Dafa xëy rek na ma vaay, dafa dëkkoon di ma laay. Sama xol wi la ma gaañ, si wii taay la ma baay, si lëndam la ma baax, ci yoonu boppam xàmmeetuma ko. Lu ne dégg na ko, teewul mu jàpp ba ñu duma baay. Nee na ma baay ba xëy yegg si oto ma gëstu mu romb ma bi. Ni gent laam laal ku ma yi xaaji guddi di ma wax lu mel ni duma la gëm waay. Am na ko laa ko jëm mu nekk di foowe ni kii de day caaxaan. Xam ne mbëggeel kenn du ko jaay fi ma sebi. Nabuloo ma bàyyi ma, gëm ma mbëggeel bu ñuy suul. Foog love nga bàyyi ma, na ba toom ma bàyyi ma kul. Dugg sama xol di gas rek di suul, dugg sama tool bon lu ne nga siw. Nabu la ma woo nag ma topp bëgg siw. Xooli sama xol ni maa nga wàññi ma piw. Xam naa su ma la joxoon pistolet di nga ma.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, di leen jaajëfal bu baax ci seen télévision bi di à Bargny, rawatina it seen émission bi di Def Art. Def Art nag, comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, ci contexte bu spécial la ñuy ñëwee. Ñu amaat nag beneen artiste, beneen daanaan bu toog suñu wet rek. Nee naa la ñuy représenter game bi. Temps yi moom dama dugg ci rap bi bu baax, mais nag contexte bi moo ko waral, ndax sama gars yi dañoo dugg bu baax ci li nga xam ne mooy concert yi. Kon dañuy am mbégte lool di leen dalal ci li nga xamante ne moom mooy Def Art. Ma toogal nag ki nga xam ne moom la ñuy woowee Yile Boy. Defe naa Yile Boy, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay siyaar soxna si, di la jox sa waajuwaay.
Yile, nan la yow yëf yi tàngul de, en tant que rappeur ngay nuyoo nuyoo bu sedd bi.
Xam nga ne, mais xam nga rek, juste pour gars yi xam nga déglu mën a xam li ñuy waxtaanee tey quoi. Yesaay.
Kan mooy Yile Boy?
Waaw, Yile Boy mooy benn boy bu dëkk Bargny, xam nga, juddu en 1993, nekk di def benn métier bu ñu naan soudure, boole ko ak musique quoi, di def rap, di def musique. Nekkoon nañ di job ay jamono 2014, nekk si benn groupe bu ñu naan Xalima ji. Yàlla def antuwul. Si noonu si lañ jëlee suñu carrière solo, xam nga ne pourquoi pas mënuñu imposer ne mën nañ def suñu carrière solo. Xam nga, Yàlla def ñu def benn projet bu tudd Non Stop, balancé ko le 25 bi ñu génn na le, xam nga, bëgg def concert le 20 incha Allah, di si woo waa Bargny, waa Sénégal yëpp pour ñu ñëw teewee show boobu.
Ayca, balaa ñoo dem ci concert boobu rek, dañuy war a waxtaan ak waa Bargny tey mu leer, ndax Yile Boy, da nga ne bi nga laata génn rek da nga gis ne am nga foo nekkoon. Rap bi nii nan la nan nga ko dundee ak nan la dikkee ci yow?
Waaw, musique moom xam nga nu ne la lay dikkee quoi. Xam nga, des fois mën na doon mu doon nekk si yow, des fois mën na doon nga jàng ko, des fois mën na doon loo xamante ne da nga koy bëgg mu doon plaisir quoi. Mais ñun li ñu naan musique dafa nekk si ñun quoi. Nekkul tamit loo xam ne ñoo ko tay pour def. Xam nga, Yàlla suñu borom moo ñu ko branché. Xam nga, teewul tamit yaaxaluñu dara, ñu ngi koy boole suñu job. Xam nga, bu ñu waree def musique dañuy def musique, bu ñu waree liggéey dañuy liggéey. Xam nga, ñu ngi leen di mélanger quoi ñoom ñaar yesaay.
Ñu dégg la tamit ci sa biir wax sànq nga ne da nga nekkoon defoon nga benn projet boo xamante ne rek am na ay titres yu bari yu ci nekk. Li solos projet boobu ak li nga xamante ne mooy titres yi, préparation bi ak bind yi ak yooyu, noonu ngañ ko dundee?
Waaw, projet bi boo xoolee ñu ngi ko job durant ay 8 mois, 9 mois, parce que boo xoolee bind bi, préparation bi, mastering bi, xam nga, dem studio prise duré na ay 8 mois. Si lañ job projet bi tuddee ko Non Stop, mu doon 12 titres. Xam nga, ñu génn ko, def nañ fan yii paase tamit def nañ benn vidéo Folk Love. Gars yi bu ñu demee YouTube, bu ñu tapé page Yile Boy yee, projet bi nañ ko am foofu quoi.
Yile, ñu gis ne tamit artistes yi fii taxawaay bi nga xamante ne ci kaw lay doon rek dafay xaw a sooxe. Yile Boy lan la préparé wala nan la nar a def ba ñu xam ko au niveau national wala international?
Waaw, Yile Boy moom mu ngi si game bi, xam nga, parewul pour bàyyi, parce que ñun daa am fu ñu teg suñu bët, te ñaan nañu Yàlla tamit mu yóbbu ñu fu sori ba li ñu bëgg jëli ji ñu dem jëli ko indil ko waa Bargny, parce que ñun boo xoolee Bargny moo ñu ñor.
Xam nga, ñun Bargny moo tax ñuy fight. Fu ñu mënti dem, dañuy toog représenter Bargny, parce que foofu lañ dëkk, foofu la ñu defee lépp, fa la ñu xamee lépp. Kon xam nga, fu ñu mënti dem si Sénégal, ñun Bargny daal la ñu bëgg a représenter ba gars yi xam Bargny. Monde bi foo dem, buñ ne la Bargny, nga ne ah waa Bargny, amoon naa fa benn artiste bu tudd Yile Boy, xam nga, comme genre yooyu quoi. Yesaay loolu moo tax ñu dugg si game bi tamit, yesaay pour def show, xam nga, wan gars yi beneen affaire bu bokkul ak li fi nekkoon, yesaay.
Ñu ñëw ci rap bi ba léegi rek, parce que dañuy gis ne léegi rap bi lu ci ëpp dafay xaw a yolam comme ni ñu koy woowee. Te bu ñu gisoon rap bu njëkk da daan metti, danse, xam nga, accoutrement bi, solu bi ak yooyu ni mu leen ko daan solo dafay metti. Te léegi rek benn boo xamante ne dama ciy tooñ lu bëri muy fatal ma foofu. Xam nga, loolu moo bu ndaw la, mais dafa nekk loo xam ne day cartonné fi mu nekk nii. Est-ce que tey jii rek foofu ngeen bëgg a yóbbu rap bi?
Non, musique moom ku nekk ak ni nga koy sentiree, mais musique dafa am ay normes quoi. Maanaam boo demee bay def musique, maanaam defoo musique pour ñoom salteluñu quoi, parce que boo xoolee dafa am musique boo xam ne pour challenge la quoi, am musique boo xam ne maanaam dalay yee, am musique boo xam ne da nga koy déglu, même boo meroon sax, boo ko dégloo tey ma Yàlla mën na la dimbali, sa mer boobu xam nga mën na wàcc. Maanaam ku nekk ak fi nga jublu quoi. Mais ñun defuñu musique yooyu noonu. Ñun suñu musique da nga koy déglu, xam ne ñii musique la ñuy def, xam nga, te di nga am loo si jëlee, di nga am loo si jàngat tamit, xam nga. Loolu moo tax ñu dugg si musique, mais dugguñu si pour ay foo, pour siw tey, xam nga, suba gars yi wàccee la. Ñaan nañu Yàlla, xam nga, nekk fi bañ fee jógeeti quoi, yesaay.
Yile ñu ñëwaat rek ci loolu, parce que dañuy gis ne rek concours yu ci bëri, muy concours rap yi, li ñu ciy gis artiste Bargny yi day néew. Tey jii est-ce que jotul ngeen taxaw yéen ñëpp, yéen ñi nga xamante ne da ngeen di yëngu ci métier mi, ngeen joxante ay loxo ba kenn ku ci dem rek sax ñu ku ñu tingóob ko mu gën a mën a dem ci kanam?
Waaw, boo xoolee am nañ benn groupe bu tudd Bargny Culture Urbaine. Bépp rappeur boo xam ne, bépp artiste boo xam te ne da ngay yëngu si wàllu culture, yaa ngi si biir groupe boobu. Te boo xoolee li nga wax nii sax moo tax ñu créer groupe boobu, pour man tey bu ma ayee concert, amul Zouda la, amul Fat, amul Iso, amul Metaki, ñoom ñëpp dañuy ñëw jàpp si. Bu keneen tamit ayee, ñun ñëpp ñu dem jàpp si. Pour juste tey bu ma doon def benn compétition town, ñoom ñëpp dañuy mobiliser wu dem jàpp si. Comprendre nga? Maanaam instant bi ñu toll nii, rap Bargny foofu la toll, nekkatul bopp sa bopp. Léegi ñun ñëpp dañuy jàppoo nekk, parce que tamit benn lam du yëngu. Te xam nga, mbooloo mooy doole. Loolu moo tax fi mu toll nii def nañ la tout pour suñuy grand yi fi nekkoon di dund rap bi, ñoom ñu instant ñoom ñoo nekk suñu gannaaw, ñoom ñoo ñuy puus, xam nga, di ñu wan yoon bi, di ñu teete ba Yàlla def, xam nga, ku génn rek ñu xam ne kooku moo génne quoi. Mais ñu ñëpp benn la, te fa foo dem Bargny ngay représenté, foo dem da nga naan Bargny. Kon xam nga benn la quoi. Di wax gars yi ñu bàyyi xel si loolu tamit.
Comme ni ma ko waxee woon rek bi passé, jeune talent yi fi mu nekk nii dañoo bari. Est-ce que rek tamit jotaatul ngeen di xoolaat calendrier yi? Ndax Zou bu concert tey, Meta King concert, ki nga xamante ne moom mooy Fat am na lu muy waajal tamit, yow it nga concert. Est-ce que tey jotul rek yéen ñëpp ci kaw scène bi ngeen def ko journée boo xamante ne waa Bargny yëpp dañ ciy am fierté, muy lu xam ne bu ñëwee rek day cartonné?
Waaw, boo xoolee loolu ñu ngi siy job, parce que tey maanaam benn artiste amatul droit comme ça. Tey man may concert la 20, maanaam beneen artiste amul droit pour concert sax camp militaire de Bargny. Maanaam bu benn artiste di ayee, ñun ñëpp artiste boobu la ñuy suivre ba programme am réussir. Bu ko dee keneen tamit bu ayee, ñu indi kooku ñu pousse. Maanaam fi mu toll dañu changé système de jeu bi quoi, parce que maanaam li fi newoon la ñu fi bëgg a jëlee. Du question li fi newoon baaxul, mais tamit bu ñu gisee lu gën loolu, xam nga, dañ ciy jàpp fexe mu jëm si kanam quoi. Et ça fi mu toll nii ñun foofu la ñu nekk di doxee. Bargny bu kenn ayee, ñun ñëpp dañuy génne, xam nga, dem jàppale ko, xam ne doomu Bargny moo ayee quoi. Yesaa fi mu toll nii Bargny, rap Bargny noonu lay doxee yesaa.
Yi leen naka nga gisee rek sa relation ak yeneen artistes yi ak sa relation ak ñi nga xamante ne moom mooy équipe municipale bi fi nekk, mooy maire Bargny?
Waaw, maa ngi leen di nuyuwaale de passage monsieur le maire, maa ngi koy nuyu, moom jàpp na si bés bi. Ablaye Sène, Ibrahima Seck, xam nga bu ma limee damay juum, ñoom ñi si jàpp ñëpp bëri nañ. Di leen wax tamit ñu jàpp si culture bi, parce que amal nañu solo quoi. Te boo xoolee culture Bargny dafa xaw a sooxe si benn côté bi, waroon na dépassé fii bu yàgg, mais tamit xam nga ay xaarante. Mais léegi fi mu toll nii ñun artistes yi ñoo jël suñuy propre responsabilité ne carrément rap Bargny dañ ko bëgg a jële fi mu nekk, yóbbu ko au niveau boo xamante ne nii, xam nga, international, ñëpp a koy gis, xam nga, ñëpp a ñuy xam, ñëpp a ñuy reconnaître, xam ne job yi ñuy job mu ngi nice, yes.
Choix bi nga xamante ne moom nga def ci li nga xam ne mooy parrain bi, di parrain wu concert bi, moom mooy Abdoulaye Sène. Maa ngi koy nuyu au passage. Moom nag dafay yëngu ci wàllum culture lu baax a baax, am ci taxawaay bu mucc ayib, ndax defe naa ne Bargny boo nee culture rek am na ci wàll bu yaatu. Moom it ñu ngi koy nuyu. Kon lu mel nii rek buñ la ko tuddee, defe naa ne def nañ ko fa mu war a def wala ñëw na ci waxtoom.
Kon mu mel ni rek li mu nekk, li mu yëngu ci wàllum culture moo tax nga tuddee ko bés bi, wala dafa nekk rek koo xamante ne grand buy jàpp la te kenn du yëg?
Waaw, boo xoolee ñun bi ñuy nekk ay xale, Ablaye Sène yàgg nañ ko dégg muy def le tout si culture Bargny, maanaam def na si lu ne. Concert yu mag yi ñu fiy organiser yëpp, moom da siy jàpp, comprendre nga? Même bu ñu organiser wul concert sax, moom dina def le tout ba Bargny am benn affaire genre festival boo xamante ne maanaam jour fête benn booy du génne Bargny di dem faneen, maanaam dañ koy dundee Bargny ñu ñëpp. Kon kooku yoon la ñu jël bés bu toll nii jagleel ko ko, tuddee ko ko quoi. Loolu moo tax ñu jël loolu, xam nga, defal ko ko, parce que tamit nii rek lañ ko mën a faye quoi. Mënuñu yéeg xaalis di ko jox wala ñuy génn ay son, mais dinañu organiser benn promotion kii boo xamante ne ni programme boo xam ne maanaam ñëpp a koy gis. Léegi ñu ne programme boobu ñu ko tuddee Ablaye Sène, loolu ndamu Bargny la, xam nga waa Bargny dañ ciy kontaan quoi. Loolu moo tax ñu jël concert bi tuddee ko Ablaye Sène, dem di ko nuyu, moom jàpp na si bu baax, te tuddee ñu ko ko sax pour mu jox ñu xaalis yesaay, parce que amuñu problème mu xaalis quoi.
Da ngeen ko bëgg a fay borom rek.
Waaw, dañ ko bëgg a fay borom, parce que gis nañ ne def na fi loo xamante ne nii tamit yoon la ku mel ni Yile Boy organiser benn concert tuddee ko Ablaye Sène, yee loolu jomb ko quoi. Loolu moo tax ñu tuddee ko concert bi yesaay.
Kon mu mel ni rek Ablaye Sène, lépp loo defoon ci wàllum culture rek, dërëm bi réerul, ndax booy yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñu ngi koy doxal bu baax a baax. Kon yaakaar naa ne lii rek la ñu bëggoon ci Bargny, ndax léppi Bargny la, ndax defe naa ne culture bu nekkee ci dëkk di dox rek, dëkk ba dana dox, ndax culture dafa am solo lool ci ab dëkk, ndax dina yóbbu turu dëkk foo xamante ne sax doo ko fa foogee. Kon jërëjëf ak bépp grand boo xamante ne rek yaa ngi jàpp ci culture Bargny mu jëm ci kanam. Ci yeneen ñëwaatee rek day gën a baax, ndax fi mu toll nii jamono moo ko laaj. Yile, ñu dugg rek ci li nga xam ne moom mooy bés bi di le 20 août bi nga xamante ne Bargny gépp ñu ngi koy wàcc. Noo waajee bés bi?
Waaw, bés bi ñu ngi koy waaj ak waa Bargny quoi, parce que ñun amuñu lu ëpp Bargny. Xam nga, ñun dañu def suñu bés le 20 août pour waa Bargny, parce que mënoon nañ ko def entrée quoi, mais def ñu ko entrée, dañ ko def gratuite pour képp koo xamante ne nii yaa ngi Bargny nga ñëw jàpp si bés bi, xam ne Yile Boy moo aye, xam nga, doomu Bargny la te bëgg na fu mu dem, xam nga, siggil Bargny. Man sama objectif loolu la quoi. Fu ma mënti dem si monde bi, man Bargny laay représente, fa laa dëkk. Kon maa ngi leen di woo si bés bi, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si. Xam nga, bu kenn manqué, nañ ñëw ñu def show, dinañ am concert bu neex, dina am ay sono yu cool, lumière, xam nga, dara du manqué quoi. Lépp lu concert di am, incha Allahu rabbi, ñaan nañu Yàlla, xam nga, yee ñu indi ko si bés bu le 20 août, incha Allah.
Mu mel ni it sa mbokku artistes yi duñ ci des gannaaw benn yoon, ndax maa ngi dégg sànq nga di ma wax ne rek am na koo xam ne dana ci ñëw te Bargny yàggoon na ko xaar.
Waaw, muy Fadzelida, moom tamit dama koy nuyu de passage, parce que day jógee ba France ñëw juste pour jouer si concert bi. Xam nga ne loolu tamit ba tey dërëm bi génnul gaal gi quoi. Yesaay, xam nga loolu dafa nice. Di nuyu tamit, xam nga, yeneen artistes yi xam ne ñu ngi Bargny yëpp, gars yi bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp dañ ciy jàpp. Ñi dañ may woo téléphone, xam nga, fils, projet bi mu ngi nice, mu ngi cool, jàppal dina baax. Te loolu tamit pour man mooy ki nga dëkkal quoi. Maanaam ki nga dëkkal daa am noo war a doxee moom, mu xam ne kii, xam nga, amal na ma lii quoi. Yesaay, loolu moo tax, xam nga, may nuyu gars yi, parce que dañ si jàpp. Ne bu ñu neexoon ñu ne, xam nga, artiste la, ñun ay artiste lañ, garaawul, mais dañ may woo téléphone di ma encouragé. Xam nga, bu ko defee tamit yow mi ñuy encouragé sax, nga xam ne ñi lay encouragé nii am na fu ñu la teg. Xam nga, bu ëllëgee nga jéem a yokku, xam nga, jéem a yokku, def effort pour, xam nga, gars yi xam ne kat kii, waaw, mu ngi si yoon bu baax bi. Yesaay, di leen nuyu ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, di leen wax le 20 ñu teel a ñëw def concert bu neex. Yesaay, dina cool quoi. Yesaay.
Waaye Yile, balaa moo cool rek, turu Yile bi fu mu jógee? Yile, Yile tamit tey Yile baaba la wala Yile li mu doon, lu mu Yile wi?
Waaw, Yile bi moom fi mu jógee, boo xoolee man sama yaay lébu la, mais sama papa bambara la quoi, te Camara laa sant, comprendre? Moo tax mu jël Camara bi, xam nga, def ko Camara Yile, parce que boo xoolee bu ñu ne Camara dañ naan Yile. Yesaay, moo tax ma jël Camara, xam nga, jël Yile bi def Yile Boy. Yesaay, di nuyuwaale sama waa koñ mbot, parce que tamit ñoom, man ñoom laa am quoi. Yeew du ma leen fàtte, di leen bëggee, ñoom ñu ngi jàpp si affaire yi bu baax a baax. Yesaay.
Balaa ngaa gërëm nag ñi nga xamante ne mooy borom ataay yu neex yeeg borom teeru bi, doo ñu may dara rek lu ñu yóbbaale, muy benn acapella wala loo ñu mën a defal ñu téye, parce que boobu ba léegi Yile Yile yaa ngi ñuy wax parcours bi te gisaguñu loo xamante ne mën nañ ci jàpp tamit.
Waaw, baa ma may leen benn affaire bu ndaw rek. Yaa non stop, ma defaat retour, business bi lay dal, maa la koy biis, baxal seen game bi, def ko si mbuus, def ko sam poos, ñoom ñëpp ne miig. Vitesse Ferrari bi laay daw ba may dugg Ndar, yéen a ngi puut fokkati seen game bi, def ko sam poos, af seenay maari ñëpp laay duut, maytu ko.
Man ma may tuwaale wala?
Non, yow bu la neexee nga
Waa, loolu temps la ak dégg. Kon nag Yile, defe naa ne li ñu cërale woon ci waxtu mu ngi jeex. Ñan ngay gërëm rek, ñi nga xam ne dañuy jàpp ci combat bi, ndax peccum liir bu neexee nday jaay jàpp ci mbagg yi?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek sànq, di nuyu monsieur le maire, moom jàpp na si, Ablaye Sène, xam nga, di nuyu Ibrahima Seck, yeneen gars yi, di nuyu ñu képp koo xamante ne nii maanaam jàpp nga si bés, parce que ñi si jàpp dafa bëri quoi. Bu ma fi newoon di lim damay juum, te dinaa lim ñoo xamante ne nii sax, xam nga, du may lim ñii bàyyi ñii. Maanaam képp koo xamante ne yaa ngi Bargny, xam nga, ay yos, xam nga, ñooñu xam tamit jàpp nañ si bu baax, xam nga, dañ may woo, xam nga, di ñu wax affaire yi mu ngi nice. Di nuyu waa Bargny, xam nga, Ngor, Yeen, Tubaab Jalaaw, Jamñaajo, di woo gaayam ñu ñëw ñu def non stop show, xam ne yesaay dina yëngu, di bëggee waa Mbot yesaay. Di wax gaay yi tamit ñu bàyyi si xel, parce que bëgg nañ fi def concert boo xamante ne nii maanaam musu fi am, def fi concert boo xam ne musul am Bargny yesaay. Takke contingent bi fii lañ koy jëlee, xam nga, takk flambeau yi, jug dox ba biir maison centre Ceso, xam nga loolu musu fi am. Fii lañ koy jëlee dox, parce que mafia bi ñoom ñu ngi ñëw yesaay. Mafia bi dañuy génn bu jour ba du yomb, maanaam camion yi sax boo xefee dañ siy yéeg takk jug, xam nga, jakartaay gars yi ñoom ñëppay ñëw, ñu def ful, ñu gumbe yi la booy ba biir centre Soso, def lu musul am Bargny. Yeah, dina neex, dina cool yesaay.
Yile Boy, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, yow ñu ngi lay bégee tamit, xam nga, si déplacement bi, parce que lii yombul quoi, nga xam nga déplacé nit mu ñëw toog dafaa yow émission. Ñu ngi lay bégee di la wax yàlla na la Yàlla defal jàmm, xam nga, li nga bëgg si sa li ngay def ni liggéey bi, Yàlla yóbbu la si fu sore sori, xam fu weesu sa njort yesaay. Di la nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal, di nuyu waa Bargny, di leen wax seen doom yi la booy mu leen di xaar la 20 août ñu ñëw def non stop show.
Di ko jaajëfal bu baax moom Yile Boy. Comme ni ngeen ko déggee muy wax rek, nee naa ne man de defe naa ne maa ngi woon ci biir concert bi sax, te concert bi jotagul. Kon ñun waa Mbot la woo, ndax man mii Mbot laa bokk, kon woo na ma. Kon ñu takk jóg comme ni mu ko waxee, dem wuyu ju ko centres sociaux, ndax lépp Bargny la. Nee naa la artiste wu Bargny, Bargny la, ndax waa Bargny ñoo ciy jàpp. Bu baaxee rek ñu jël, comme ni ñu koy waxee, te defe naa ne bu baaxee ñun la baaxal, ndax culture nee naa la dafa am solo ci dëkk, comme ni ñu koy waxee. Kon culture Bargny dañuy ñaan saa su nekk rek muy gën a jëm kanam, ndax culture dina yóbbu dëkk foo xamante ne rek duñu ko foogee, te ñun bugguñoo réeral puso bi mu réeree ci ñun, ñun gone yi. Lii nag moo doonoon seen émission Def Art fi nga ak ki nga xamante ne moom mooy Yile Boy, di waajal bés bu am solo muy le 20 août. Di leen jox dig daje fileeg ay fan yu néew ak beneen artiste ci beneen art.